Ëmb 9 weer di xaar bés nga wasin uf sa doom. Xaarandi boobu wara ànd ak mbégte, ñëw ànd ak metitu xol. Li ko waral, gan googu yegsi àndaale laago. Laago di ñàkk matu nit ki ci lu làmboo ay cëram wala xelam. Li koy indi bokk na ci judduwaale jàngoro wala feebar bu la dab. Ñu bari ci askan wi mën ko jàppee ay yëfi maaman wala sax ngelaw, waaye ñi fare kër doktoor am ci beneen gis-gis. Science wone na ni feebar bi lu am la, daldi na koy duppee sax infirmité motrice cérébrale, di ko dàkkantalee IMC. IMC nekk feebar bi nga xamante ni ci diiru benn at 1500 ci ay xale dinañu ko judduwaale.
IMC, ñu koy wax aussi paralysie cérébrale, tubaab bi di ko wax paralysie cérébrale, day mooy xale yi nga xam ne dañuy am retard, xale yu war a toog mënuñ toog, wala xale yu war a dox mënuñ dox, wala xale yu mën a téye seen baax. Maanaam daal dañuy am gàllankoor seen yuur gi. Gàllankoor mooy tax xale yi fu ñu war a toog duñ fa toog, fu ñu war a dox duñ fa war a dox. Li ñu si nemmeeku Sénégal moom, li koy indi li ëpp, jafe-jafe yi am si ëmb yi ak wasin benn. Ñaareel bi mooy infection yi am si yuur gi. Da ngeen dégg ñuy wax méningite, da ngeen dégg ñuy wax neuropaludisme. Yooyu yëpp ay feebar yoo xam ne bari na doole fii Sénégal, bari na doole Afrique. Xale yi lay dal. Ñi si génn mën nañ si jëlee IMC wala paralysie cérébrale. Bref, loolu mu ëpp li koy indi Sénégal. Am na nag yeneen yu ndaw, ay daanu si bopp wala yenn feebar yi comme drépanocytose, yooyu yëpp mën na ko indi. Mais daal li ëpp li koy indi mooy jafe-jafe ñu ma bamtuwaat ko, jafe-jafe yi am si ëmb yi ak wasin yi ak problème infection yi, parce que Sénégal ñëpp xam nañ ne population très jeune lañ. Donc femmes yi nekk en état yi def grossesse yi ci, macha Allah, day bari. Mais nemmeeku nañ ne am na jafe-jafe jigéen ñi suñ ëmbee ñu am suivi normal, am na jafe-jafe suñu wasin. Même biir capitale bi da ngay gis femme bu war a wasin di wër de maternité à maternité pour am place bu kii. Xam nga, nit mënoo effacer sa histoire, mënoo effacer aussi sa culture ak sa gis-gis. Ñun professionnel de santé yi, ñi nga xam ne ñu ñooy gis affaire bi au quotidien, ñooy jànkoonteeg mooy ñoo xam jafe-jafe si am ak gàllankoor yi. Ñun xëy na ñoo war a jël suñu matuwaay, seet nu ñuy organiser pour wax ak ñi ñu war a wax.
Laago ci ay jamono doonoon lu ñuy nëbb wala di ci ruus, ndax ci bëtu ñu bari weesuwul doon di gàcce. Ba tey jamono di dox ba xarala yu yees yi ak waa kër doktoor mën di jàppale ñi mu dal ba ñu mën a saafara seen metit ak seen jàngoro. Lu ci mel ni Centre national d'appareillage orthopédique am nañu ci wàll wu am solo.
IMC, li ñuy wax nourrisson lay dal, c'est-à-dire xale yoo xam ne amaguñ 3 ans. Si période boobu ñoom lay concerné. Te li gën mooy ñu teel ko xam, teel ko jël en charge, parce que foofu la ñu ëpp chance vraiment am ay résultats. Malheureusement, pour des raisons diverses, xale yi dañuy yéex a ñëw, xëy na parce que xamuñ, wala suñ xamee aussi xëy na duñ jote structure yi, médecins yeeg personnel bi nga xam ne war nañ si jote pour ñu def ci. Et xam nañ ne plus tard ils viennent, plus difficile est la prise en charge et moins les résultats sont bons. Donc suñuy wax daal, li ñu insister mooy il faut que chaque fois que su yaay xelam dalut, médecin bi, infirmier bi war na bàyyi xel si ñu wax.
Gannaaw ba mu jàppee ni wér ci loxo Yàlla la nekk.
Philippe Sène di kinésithérapeute ci CNAO xamle ni sax fii ci centre bi, 30 cas yoo jël ci 100 yi, dinañu leen toppatoo ba ñu tane.
Xale su amee une lésion cérébrale, ah, bu amee 0-1 mois rek, je crois, pour aussi pour une information pour les mamans, ah, je crois que xale jusqu'à 2 mois, bu fekkee mënul sigi bopp bi rek, jàppal ni y a un problème. Ça doit être automatique quoi. Un enfant, un bébé mu am 2 mois, il n'arrive pas à redresser la tête, boo ko dëppee, demal directement ñu consulter ko, parce que bul xam lu lay yoot quoi ci ginnaaw. Et surtout bu fekkee da nga am antécédent wu accouchement bi dafa compliqué woon. Donc ñaar yooyu fu mu am rek, demal ci docteur bi. Xam nga, donc xale yi ñuy gën a kii mooy maanaam plus le traitement est précoce, mieux ça ira. Donc bon, je ne te dis pas qu'à 2 mois il y a beaucoup de choses qu'on peut faire, hein, mais bon, ma jàpp naa ni ah, ak lésion bu moom, xam nga, yëpp ay am retard. Donc à partir de 3 mois, 4 mois, 5 mois, war nga mën indi xale bi. Comme ça on prépare l'enfant au moins à son évolution, parce que affaire bi day retarder évolution moteur xale bi. Donc il faut ñu dugalaat évolution bi, mooy jàngal ko mu dëpp, surtout mu dëpp, parce que dëpp mooy base bi yëpp. Xale boo xam ne du dëpp, du évolution am du dem. Donc déjà aussi pour yaay yi, boo amee sa doom 3 mois te mënul dëpp, war nga xoolaat lu tax quoi, parce que c'est pas normal. Donc dëpp, après mën a teg sa concu, toog, loolu mooy évolution xale yi. Donc xale yooyu la ñuy faj, ah, à partir de 5, 6 mois, 3 mois, entre 3 mois jëm kaw, war na nga mën a indi xale bi. Mais nag boo bàyyee ba 8 ans, après 8 ans nga ne da ngay indi xale bi rééducation, on ne fera pas de miracle, ah, mais bon, dinañ ko mën a jàppale, mais c'est trop tard. Xam nga, faj moom, plus mu teel, mieux ça va. Am na xale yu fiy ñëw, ah, yu bëri. Il y a une centaine d'enfants qui est passé ici depuis. Donc am na xale yoo xam ne ñëw nañ et récupéré nañ, ah, xale yoo xam ne mënuñu woon dox, ñoo ngi dox. Démb rek maamu benn xale, Mohamed Rasoul, moo ngi nii ne ma boy bi rek moo ngi cëppi cëppi, kërëb kërëb ja di déconner kër ga. Donc am na xale yoo xam ne mën nañ récupérer, ah, mais tout dépend de la lésion. Comme lu may wax yaay, ah, lésion bu grave, xam nga, ça prend plus de temps pour récupérer. Bu nekkee lésion bu superficielle la, l'enfant a ses chances, ah, mais bon, dama lay wax dara, affaire u cerveau moom, ah, on maîtrise, c'est pas facile à maîtriser. Gis nañ ñoo xam ne lésions yu extraordinairement grave la ñu amoon. Tu connais un cas, Aïssatou, et là moo ngi dox ay soxlam. 2 ans moo ngi dox léegi, te lésion grave la woon. Quand je te dis grave, c'est que ay réanimé 20 fois, affaire yooyu, te moo ngi dox. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw lésion superficielle, nga ne lii day yomb, affaire du yomb. Donc cerveau moo extraordinaire, ah. Mais bon, li ma xam mooy am na xale yuy récupérer. Donc pourcentage bi, bon, tey boo jëloon ci 100 xale yu fi jaar ñoo xam ne récupéré nañ, je te dirais 20 % récupéré nañ bu baax quoi. Bon, quand je te dis récupéré bu baax, ça ne veut pas dire que du ñu gis dara dara dara, day bàyyi toujours ay séquelles yu ndaw, ah. Mais mën naa ne 20, 30 % par modestie, modestie à part, ah. Mais ñeneen yëpp, bon, dañuy am tane, mais récupération bi totale nii, c'est pas évident, mais dañuy récupérer, ah. Sama boy bi léegi guerrier la. Xam nga, avant mënu woon tourner, day tourner, day dëppu. Yaay ji nee na day jàpp, day jéem a jàpp. Toogaay bi nii sa rek moo ngi koy nangu. Il tient la tête, surtout tient tête, contrôle de la tête, parce que xale yu bëri mënuñu contrôler seen bopp bi, et kii da koy contrôler, et da xam nga temps yi moom day évoluer, guerrier la.
Major Cheikh Faye moom di dellu si ci solo centre bi nga xam ne ñu bari dañu ko umpale.
Centre national d'appareillage yàgg na fi lool lool lool. Je vais dire que affaire bi, c'est historique, parce que bu njëkk, vers les années 50, c'était logé à l'hôpital principal pour les militaires. Donc c'était réservé aux blessés, maanaam ñi nga xam ne dañoo demoon guerre te am fa ay gaañu gaañu, ñoo waral création centre d'appareillage. Waaw, bi ñu toogee nag ba vers les années 60 yooyu, Sénégal dal di koy jël en main. Alors andi fi ay liggéeykatam yoo xam ne ils sont toujours assistés par les Français. Comme Français yi ñoo ko ubbi woon, ñoo ñëw di ñu assister ñun aussi. Et vers les années 68 léegi ñu jël suñu yëf, nationaliser ko. Alors mu tudd Centre national d'appareillage. Dégg nga, ci kaw nationalisation boobu, jot nañoo bokk ci projet d'établissement yi Nga xam ne dañoo bëggoon soppi établissement public yi de santé yi en un projet qui va marcher, c'est-à-dire ñoom ñooy gérer seen bopp, mais toujours sur la tutelle du ministère de la Santé. Vocation am mooy dimbali alors waaye laago yi, ñi nga xam ne am nañu laago, mais itam vocation am mooy dimbale ñi nga xam ne dañoo am ay mettitu ndigg, am ay mettitu tànk, am li ñuy wax paralysie, ñi nga xam ne aussi dañoo am ay gaañu gaañu comme traumatisme, dañ koy def. Am na aussi ay jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci njur te amoon ay problème après seen accouchement, ñu ci am dañ leen dimbale ba ñu dellu ci seen sago ci côté yaay ak doom. Waaw, dinañuy jël aussi ay xale yoo xam ne dañoo am ay laago ci ba ñu juddu. Waaw, ku dugg fii balaa ngay génn di nga gërëm, parce que di nga gis tan boo xam ne amuloo ko woon te yaakaaroo ko woon. Waaw, c'est pour dire que daal am nañu confiance ci ñun, apprécier nañ aussi suñu liggéey, dégg nga. Du nag li ma doon chef de service moo tax may wax loolu, waaye dañu koy dégg ñu koy wax, tu vois. Ñoom feebar ñi feebaroon bi faju fii dem, ñuy waxaat seen morom ne: "Ah, demal centre d'appareillage bi ma nangam dalee, foofu laa demoon." Waaw, ñooñu buñ ñëwee, ñooñu koy raconter. Xam nga kooku, en quelque sorte, booy def enquête de kii satisfaisabilité, hein, mun nga jël pàcc boobu boole ko ci, muy lu am solo loo xam ne yow da nga ko déggee de bouche à oreille, que alors mun nga jox nit këyit bi léegi léegi ne ko bindal lan mooy sa satisfaction fii ak lan nga nawul fii. Mun na la gis rek am complexe, mais li ñuy dégg noonu ci nopp moo gën a wér ne bu ñu la joxee feuille pour nga bind.
Aïssatou moom yaay la ci benn xale bu amee feebar bi di paralysie cérébrale. Muy dellu si ci coono yi mu daan jànkonteel ci toppatoo doomam.
C'est pas facile parce que xam nga boo nekkee yaay ngay liggéey ak ay xale yu mel nii, c'est pas facile, mais bon, Yàlla baax na. C'est d'abord parce que je le fais par amour, parce que man mi di wax ak yow dama si am, moo tax dañ ma am benn bébé boo xam ne dama ko adopté de IMC la, moo tax mu mun a comprendre yaay pour mun a liggéey ak ñoom. C'est pas facile, mais bon, dañuy góorgóorlu rek. En fait dama ko jàppee comme xale bu normal, parce que bi ma ko bëggee adopté, ñëpp dañ ma waxoon ni rab la, du nit, affaire yooyu. Mais comme xamoon naa ni ban façon maladie la yore, damay maa ngi siy góorgóorlu bu baax. En fait li nit ñi di wax, du ma si tenir compte bu baax. C'est un bébé adorable, dama ko bëgg parce que moi je trouve que c'est bébé normal la comme yeneen yi. Sëriñ ñu bari dama waxee ñoom ci sëriñ yi la ñuy gën a bëgg di dem, mais ñu wàññi affaire sëriñ yi, xam ne feebar la comme yeneen feebar yi, ñu ñëw di respecter seen ay kiné, di gën a góorgóorlu ci doom yi, xam ne doom la comme yeneen doom yi, di ko toppatoo, di ko jox affection comme yeneen doom yi. Parce que des fois dañ ci am ay cas de guérison yu bari ñoo xam ne dañu wax naan ay jinne lañu, ay lii lañu, ñu dem ba tey nekk ci société bi, ñu ngi dox, ñu ngi dem école, ñu ngi dem maternelle. Ay toppatoo daal la leen toppatoo, di ñëw di topp seen séance de kiné yi, parce que pour man kiné yi moo leen si gën a mën a génne avant tout. Parents yi ko am, buñ leen nëbb, nañ leen bëgg comme yeneen doom yi, di leen toppatoo. Bu ñu waree jàngi, ñu ñëw yóbbu leen ñu dem jàngi. Si am na école yi spécialisé wu peut-être, di leen bañ a nëbb, di leen bàyyi, wàññi surtout sëriñ yi nag, di ñëw di def ay seen ay séance de kiné surtout. Loolu daal moom bëgg naa nit ñi di gën ko xam, di ñëw def seen séance de kiné fii au centre d'appareillage orthopédique de Dakar.
CNAO di taxaw ci wàllum faj waay laago yi, rawatina xale yi. Mi ngi soobu ci liggéey bi ba ut pàcc sax bu ñu duppee service social, tey gunge wayjuru xale yi amee infirmité motrice cérébrale. Ndey Aram Fall nag moom lañu dénk lépp lu laale ci pàcc boobule.
Parents yi dañuy ñëw souvent, bu ñuy ñëw CNAO day fekk ni ils ont fait le tour des hôpitaux, dañuy wër ba sonn, wala ñu dem ci maamën yi par rapport ak seen pathologie doom ba sonn. Léegi bu ñu ñëwee, ñu am ay séance de prise, séance de kinésithérapie wala consultation. Bu ñu demee ba xam ni que prix bi dafa xaw a kii ci ñoom, fekk ni vraiment dañu am, dañuy épuisé niveau financièrement, ils sont épuisés, parce que xale bu mu juddoo ba léegi fu ne ñu ngi fay dem, amatuñu dara, amatuñu lu bëri.
Dañ leen di ko orienté fii. Léegi ñun daanaka dañ leen defaral lu ñuy woowee enquête sociale. Léegi bu ñu leen defaral enquête sociale ba pare, ñu defal leen lu ñuy wax prise en charge sociale pour yombalal leen faj bi. Loolu nag bu yombee tamit c'est grâce ak suñu directrice bu ñu yor, mooy docteur Binta Diabé Ba Mbacké, mooy directrice CNAO. Vraiment day yombal na côté boobu ba nga xamante ne moom ñu ci bëri ñi nga xamante ne am nañu jafe-jafe pour faju ci surtout xale IMC yi, dañ ciy jàpp, oyofal leen ko ba ñu mën a ñëw fii faju ànd ak seen xel bu dal, pare ak yaakaar bu ñu fi fekk. Tamit ñu am aussi un bon kinésithérapeute bi nga xamante ne vraiment yaay yi ñu fu ñu mënti jaar yëpp, bu ñu ñëwee fii rek naan: "Ah, maa ngi soog a dal." Dina leen defal, dina leen aussi dinañ gis résultat ci lu ñuy faju. Waaw, te dinañ comprendre aussi, parce que dañuy def ay lu ñuy woowee ay groupe de parole bi nga xamante ne ñoo ko sekk, ñu service social ak salle ak Philippe kinésithérapeute bi ñuy def d'une manière trimestrielle, di woo maman yi ak papa yi, di waxtaan ak ñoom ci feebar bi, parce que da leen di ump, te tamit fu ñuy jaar day metti, te dañuy soxla wax, te dem dañuy foog ne ñoom kese ñoo ko dund. Bu ñu toogee nag ak ay nit ñi nga xamante ne dund nañu même chose, loolu da leen di tax ñu relativiser, ba pare may leen force pour ñu am dem de l'avant, ndax si yombul. Pour prise en charge sociale yi na suñu sañoon nag dañuy jël lépp, mais ma comme lu ma la expliqué sànq, on a une demande qui est très forte, très forte. Du rek xale yi, parce que ñun fii CNAO du rek xale yi, mais xale yi dañ partie bu mag a mag a mag ci salle IMC bi. Ñun ñëpp la ñuy jël en compte, c'est-à-dire que lu comme lu ma ko waxee sànq rek, bëri bëri na bëriwul, bëri na bëriwul, mais duñu jël prise en charge, dañ ciy jàpp, dañ ciy comp daal. Suñu amee ñi nga xamante ne quand même ñu ñuy jàppale ba ñu xamante ne dinañu mën a jël un peu plus wala jël comme nu ñuy def dem ba def gratuité totale. Loolu mooy suñu mbébét, loolu mooy suñu yéene ci maman yi ak parents yi ñëw fii ak xale yi. C'est parce que tamit am na ñi nga xamante ne am nañ ko, am na ñu ko xam, c'est-à-dire ñoo xam ne dem nañ jéego dem ci hôpital yi, mais am ñoo xam ne xamuñu ko, ñu ngi toog seen kër jàpp ni xale bi raba ko jàpp wala jinne ko jàpp, dafa juddu dina jàpp ko, xale bi du nit. Te loolu tamit bëri na fi, te loolu tamit occasion la pour nit ñi xam ni que loolu hôpital la ngi fi pour tudd centre CNAO, dañ leen di jël en charge, dañ leen di jël en charge, dañ koy faj. Donc dañ leen di jël en charge, consultation ak kinésithérapie. Ah, pare di wax surtout parents yi nañu ñu gën a, comment dirais-je, ñu gën a moytu di dem ba côté lu ma wax ne ñu bàyyi ko, waaye côté maam souvent dañuy dem ci maaman yi, ñu gëm leen, gëm na loo xamante ne nekkul, ba souvent ñu réer ci. Donc ce serait bien que ñu xam ne lii feebar la, Yàllaa ko teg, te tamit il faudrait que ñu xam fu ñuy jaar, ñëw def seen consultation, def seen rééducation, te dina ci gis résultat. Donc ce sera dans ce sens là sensibiliser parents yi ñu ñëw vraiment, pare qu'il soit forte aussi, maman yi ak aussi damay wax papa yi, mais lu ci gën a bëri nag maman yi nag. Wax dëgg Yàlla, yaay moom daal lu ñuy gën a gis ci lu gën a bëri maman yi la daal, maman yi daal la ñuy gën a gis. Moo tax may faral di wax maman yi dañu gën a dëgërlu, topp seen traitement doom, gëm ni que dina baax, gëm ni que ici am na, on est un centre de référence quand même. Lu ñu yaakaar nañ daal bu fi ñëwee dinañu am lu leen satisfaire.
Centre national d'appareillage orthopédique jël léppam sumb ko rekk ci gunge ñi amee jàngoroy paralysie cérébrale. Lu ko dalee ci appareillage, maanaam defarum jumtukaay yi mën a yombal seen taxawaay, ba ci toppatoo bu ñu soxla ngir wàññi seenu mettit, ñu mën a am nekkin bu mucc ayib. CNAO dina gunge itam waajuru xale yi amee feebaru IMC ba ñu mën a toppatoo ci xel bu dal seeni ay njaboot.